3 ans ñoo ngi def Medivac, maanaam di commencé ci 100, dem ci 500, demaat ci 1000. Léegi nag xam nga soo def dara sa koñ ba mu leer na ne léegi ñeneen ñi ñoo ngi koy laaj, maanaam tey demande bi moo forte. Boo leen seetloo, gisoo waa Gorée ba heure bi, il est quelle heure? 9 heures, ñu war a jëli chaloupe, ñoo ngi fi toog di xaar. Waa Grand Dakar, Gueule Tapée, Fass, Colobane, waa Plateau ba heure bi, yaa ngi may dégg. Kon da ngay xam ne Medivac du affaire de Bouba, du affaire de Mère Dieng, du affaire de Mansour Ayandal. Léegi Medivac, c'est quelque chose de national. Tey boo leen ñëwee ba gis fi élément français au Sénégal, parce que ñoom dama leen di remercier avant toute chose, parce que tey benn moment critique na, mais dañu ñëw au bon moment. Gis ngeen ñoom ñoo débloqué jëndal xale yi mayo, te ils nous ont promis de nous accompagner. Tey ñoom duñu sponsor de, ay partenaires u Sénévac la ñu, parce que di ngeen ko gis après, parce que ñun ren Sénévac dafa changé. Avant, c'était toujours sur le foot, ngoon si nga def cours de vacances, après activité ludique ak sensibilisation. Mais cette année dañ ne ñun dañuy changer. Première semaine bi dañuy def lu ñuy tuddee éducation civique. Dañu bëgg a delloo si éducation civique, parce que ba ñuy xale da nga naan xëy 8 heures gis sa tableau éducation civique wala sanitaire wala morale. Léegi nag ñun il faut que ñu delloo ci loolu. Loolu ñoo ngi si bëgg a ànd ak waa service civique national, parce que Medivac particularité mooy ñun xamuñu dara, man Bouba xaw ma dara, mais chaque fois damay dem jëli ki xam moom ci wàllu boppam mu ñëw def. Moo tax waa service civique national ñoom fas yéene nañu ci accompagner. Tey bu ñu jugee ci foofu, waa AEMO ñi nga xamante ne ñoom la état de création xale yeeg yooyu, bëgg nañ def ay thèmes ci délinquance juvénile. Boo gisee léegi, gis ngeen lamb ji amoon fii, agression bi, Blaise Diagne kenn du fi romb, te ay xale yu 15 ans, xale yi ñoo koy def, xale yu ndaw ndaw. Léegi ñun amuñu droit croiser les bras. Loolu mooy maanaam suñu sacerdoce, loolu mooy suñu credo, ñun lutter contre la délinquance juvénile. Loolu moo tax tey ñu siy taxaw. Di nga ci dégg lu ne nag, mais anyway amul problème. Lan mooy am solo mooy xale yi. Gis ngeen xale yi, contentement bi kese kese war na rasulaay, doy na sëkk. Bu fi Medivac jamoon tey jeex na. Tey nag mooy lu ñuy wax ku ci mel ni waa AJS, association des juristes du Sénégal. Sànq ñoo ngi fi woon, mais taw bi moo leen dàq, te ñoom ils nous promettent ça. Tey dafa amoon ay yeneen maire commune d'arrondissement, wallaay wal azim, yi fi naroon ñëw, taw bi moo bloqué. Te suñu yeneen édition da ngeen gis yeneen maire commune d'arrondissement, parce que ñoom dañ ne ñoom il faut que ñu support Sénévac. Dañ doon kaas sax la moo tax boolewuñu leen, da ngeen ko waroon élargir, ñu ne faute de moyen, parce que nit ki tamit da ngay def loo antan, da ngay def loo mën, parce que tey nga war a jëlee waa Gorée, transport la ciy fekk si ñun, nga war a jëlee waa Grand Dakar, wala jëlee keneen ak keneen, parce que affaire bi da ngay xool gars yi gis nañu. Mais pour rendre heureux aux enfants, moom la ñu waxoon commencement, fu doomu borom barke di dugg, doomu Médina dina fa dugg, fu doomu borom barke di dem, doomu Médina dina fa dem. Moo tax leneen lu nga mën ci gis, mënuñu nag, Yàlla rek a mën. Tey ñun dañ leen di féliciter yéen ñi nga xamante ne yéen a ci jàpp. Tey Medivac mooy lu ma wax, affaire Buuba, bu ko nit def affaire de Buuba, Buuba moomul Medivac. Damay wax wax ju am solo, buñ ko def affaire de Buuba bàyyi Medivac bi pour mu am. Non, c'est la croix et la bannière. Gars yi façon bu ne tànc nañu ko pour Medivac am bañ a am.
Dama nekk sénégalais, nekk français. Donc initiative bi Sénévac dañu ñëw gis ñu nañu ñu bokk liggéey pour jàppale xale yi nga xamante ne dañu ay néew doole lañu, mënuñu am vacances comme nu ko ñëpp di amee. Ñun loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day lamb, day tooyal suñu xol. Donc immédiatement ñu nangu liggéey ak ñoom. Waaw, directrice Sénévac ak Babacar Diallo ñëw nañu gis ñu, ñu ànd ñu gis madame Faye di directrice su centre culturel Douta Seck. Moom aussi mu jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, te ñu ngi ko ciy gërëm. Merci madame. Voilà.
Ok, initiative bu mel nii, yéen nan ngeen ko gisee?
Ñun suñu rôle, c'est jege peuple bi, jege nation bi, jege nit yi nga xamante ne dañ ñooy soxla. Bu ñu ñëwee laaj ñu, ñu ne ñu ay xale li nga xamante ne dañ leen di jàppale, parce que xale yi amuñu li nga xamante ne mooy li seen ay waajur war leen jox. Ñun gisuñu leneen lu dul taxaw ci ànd ak ñoom, jàppale leen ndax Sénévac avancé. Comme ni ko commandant bi waxee, Sénévac commencé na ak 100 xale, tey ñu ngi ci 1000 xale. Macha Allah, ñun mënuñu lu dul jàppale leen, ànd ak ñoom. Ça, c'est le rôle principal. Élément français au Sénégal, amuñu dara lu dul mbooloom sénégalais ànd ak ñoom, parce que Sénégal ñoo ñuy accueillir, dañuy ànd ak ñoom defar mu rafet.
Merci. Waaw, man la madame Abi Faye, directrice maison de la culture Douta Seck. Di kontaan trop di accueillir activité bu mel ni buy accueillir 1000 enfants. Ku wax 1000 enfants xam ni wàllu côté koom ak wa am na lu leen ci war. Donc boo gisee activité bi am, C'est grâce aux éléments français. Éléments français du ñu am lu dul di leen jaajëfal. Comprendre nañu seen rôle mooy nu nekk ci wetu nation sénégalaise bi. Donc vraiment di leen remercier, di leen féliciter pour xarañte bu ñu am ak initiative bu ñu am ak xol bu yaatu bu ñu am pour accompagner initiative bi, di dimbali xale yi nga xam dañoo seen parents amuñu koom boobu pour jàppale leen. Donc du ñu def lu dul di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm ci turu Sénégal bi yëpp ak parents yi yu Sénévac.
Keroog la maire ba ñu dajee ci lancement wu mooy patronage wu madame la directrice bu Douta Seck. Personnellement remercier naa ko, félicité, parce que pour ma remercier ko, édition yi passé daan na jël enveloppe 1 million ñëw jàppale Médivac, daan jël terrain Jaraaf jox ko Médivac, daan jël école yi jox ko Médivac, mais gisaguñ ko. Bind nañu demande, bind nañu kii relance, def nañu relance, mais ba léegi amul réaction, ba léegi amul réaction. Léegi nag lii bu ñu demee ba yeneen mairie yi bëgg ko ñëw xëccoog waa Médina, kon defe naa ah monsieur le maire dañ lay woowaat rek. Tey Médivac, comme ni ñu ko waxee, bien vrai que yeneen communes yeeg ñëw, mais lépp Médina la. Tey xale Médina yi sax ci ëpp, parce que nit ki nag kay xalam da ci jaayu, wax dëgg fa neex Yàlla. Ñeneen ñi dinañ ci ñëw parce que dañu bëgg ñu benn brassage, am benn genre communion entre xale, parce que loolu la ñu bëggoon. 1000 xale yi nga doon gis Médina kii dootu lu tax ñuy def benn maillot, parce que bëgguñu xam kii fan la dëkk wala kii fan la bokk. Ñoom ñëpp bu ñuy ñëw dañuy bëgg ñoom ñu bokk ndey ak baay, parce que bu doon nañ def commune Gorée couleur am, commune nii couleur am, mais dañuy bëgg bu ñu ne ko xameewuñu Gorée, xameewuñu Dakar Plateau, xameewuñu Médina ba Gueule Tapée, Fass, Colobane nii ba Grand Dakar, parce que ñun loolu mooy charme Médivac. Tey nag lenn lu ñuy wax, man du may des di remercier le capitaine Georges Diadio, parce que moom moo ñu njëkk a gëm, moom moo ñu booleeg élément français yi. Tey ñoom dañ jël nañ seen base militaire jox ko suñu, def ko si suñu disposition, seen terrain football, terrain basket, terrain rugby, ami rugby, ñu ne ma moo ngi si suñu disposition. Mais pour transporter xale yi day metti, dinañ fa dem, mais ñun terrain bi ñu moom mooy terrain Jaraaf, terrain bi ñu moom mooy terrain Jaraaf. Te man yaakaar naa ni lundi suba buñ fa gisulee xale yi, mardi war xale yi war nañ fa entraîner. Moo tax damay interpeller monsieur le maire ne ko carrément ñun waa Sénévac dañu soxla terrain Jaraaf, te yaakaar naa ne am nañ ci droit, parce que on est domicilié à la Médina, rue 11 angle Corniche, moom mooy suñu siège. Kon nag dañ koy laajaat rek, surtout di remercier Jeannot Bocandé. Jeannot xam na, ñun xam nañu, foofu laa mën a yem quoi, parce que moom bëggul du xuus compliqué na woon. Maanaam tey mayo pour booy jot mayo, bu dul woon Jeannot Bocandé tey booy duñ jot seen mayo, parce que xam ngeen tubaab moom facture lay fay, day pare nga jox ko facture mu door a fay. Moo tax ma ne jaaraama Jeannot Bocandé. Muy benn. Madame la directrice de Douta Seck, moom léegi nee na lii yëfam la, camp de base u Sénévac ren Douta Seck la tey, parce que ñun ren mooy piron, maa ngi ko doon wax sànq ci programme, dañuy commencer éducation civique ci première semaine bi, deuxième semaine bi ñu def ay investissement humain, travail d'intérêt général. Ñoo ngi doon wax keroog, maa ngi koy wax monsieur le maire na ko tey bëgg nañu ci sa clinique day boo yi génn ànd ak yow, parce que dañu bëgg chaque mairie, muy Dakar Plateau, muy Gorée, muy Gueule Tapée Fass Colobane ba ci point yëpp, dañu bëgg rek ñu accompagner xale yi, ñu ñëw chaque commune, xale yi ñëw nettoyer commune wala peinture wala reboisement, parce que ñoo ngi ciy waxanteeg waa Eaux et Forêts pour ñu ñëw meññoo ay pépinière pour ñu def reboisement. Cette année nag particularité bi mooy dañ ne deux dernières semaines yi dañoo bëgg a def lu ñu tuddee kii nu mu tudd ci waay ay olympiade, olympiade intercommune. Olympiade intercommune bi ren dañoo bëgg a day am basket, football, natation, football américain ak athlétisme. Bu ñu paree ren day am Oscar des vacances intercommune encore, théâtre, kii nu ma tudd waay, théâtre, danse, kii beneen bi si topp, concours rap, concours Miss, parce que dañu bëgg a dekkil xale yu dund. Mais balaa ñoo dem ci foo loolu, ma bëgg ñu commencer ko ci ay investissement humain, ci ay sensibilisation, parce que jeunesse bi foog ñu sensibiliser leen. Moo tax daal damay remercier waat gars yi, di santaat ñëpp. Xam leen ni maanaam Sénévac tey ibbi na. Sénévac nag di ko fàttali gars yi, dépassé na buuba, dootul buuba. Sénévac tey damay remercier yéen, surtout presse médinoise bi, yéen ñu njëkk a gëm, yéen ñëpp sans exception, parce que ñëw ngeen ñu bëccëgal ngeen ñu nooral ngeen ñu, gis ngeen si taw bi sax yéen a ngi xuus ànd ak ñun. Dañu def di leen bàyyi Yàlla, di féliciter képp, madame Diawara tamit surtout.
Madame Diawara lépp moom la, dafa elle est un peu souffrante, moo tax ñëwul. Moo tax ma gis ne ñoom Mansour Ayanda di ku ci mel ni MPS, maanaam ku lim juum.
Dak.